L'ex DG de la CDC di Alioune Sall ak jabaram ak ki nga xamante ne di rak ci première l'ex président Macky Sall bi nga xamante ne ñoom jamono ji ñu ngi en garde à vue, tey lañ leen war a àtte. Ak noo gisee audition bi exactement?
Waaw, audition bi moom, li ma ciy wax mooy kenn ku ci nekk, li ma waxoon ci kii rek laay waxaat ci kii. Su fekkee daal Alioune Sall li ñu koy toppee du moom, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu mu génn ci kaso bi. Bu fekkee liñ koy wax du moom, Yàlla na ko Yàlla dimbali bu mu génn kaso bi. Mais bu fekkee ni liñ koy wax moom moo ko jël, na delloo si xaalis réew mi, alal réew mi na ko delloo si. Nañ bàyyi caaxaan yi, bu ñu jëlee alal réew mi nañ ko delloo si. Problème yi yëpp ñoom ñoo ko indi, problème yi am ci réew mi yëpp ñoom ñoo ko indi.
Mais c'est une affaire privée, du loo xam ne moomeelu askan la.
Waaw.
Dossier bi affaire 400 240 milliards jëm ci ay wàllum terrain ak tabaxin.
Fu mu jëlee terrain yooyu? Fu mu jëlee terrain yooyu? Fu mu ko jëlee?
Mais jënd ko, daf ko jënd.
Ah yow
Mais du une affaire privée.
Seex, wallaay gis nga gars yi buy le xoolal, am na loo xamante ni sax ñoom duñ ko wax. Gars yi am na loo xam duñ ko wax, mais li ma wér ba wér mooy bis liñ koy toppee nii, Yàlla na ko Yàlla dimbali ba mu doon dëgg. Mais bu doonee dëgg, ci kaso bi la jëm. Lii kay maa la ko wax, bu doonee dëgg rek ci kaso bi la jëm. Yàlla na ko Yàlla dimbali nag ba bu mu doon dëgg, parce que loolu laa koy ñaanal man, waaw.
Ok, dégg nga keroog avocat am li mu wax, nee na gannaaw jumaa ji le procureur bi mu ñëwee dafa ñëw tardivement ba pare ne amul jotu maanaam di xool wàllu audition bi. Looloo tax sax bañ mettre ko en garde à vue. D'accord nga ci réew moo xam ne pour àq ak yelleef doomi aadama ñuy topp bëgg-bëggu benn doomi aadama booy garde à vue ñaar ñoo ni tax jabaram?
Procureur bi moo wax loolu.
Moom, selon son avocat, moom moo ko wax.
Avocat bi moo wax loolu, moo avocat Waaw, moo ne procureur bi moo
Maître El Hadj Diouf moo ko wax. Dafa ñëw tardivement ba pare nee na amul temps pour xool li nga xamante mooy demande de cautionnement bi Alioune Sall daal di joxe.
Waaw, xam nga maître El Hadj Diouf, bu may xool ci ñi gën a dangereux ci pays bi ci la bokk.
Danger?
Laaj ma lu tax, waaw.
Lan moo tax?
Waaw kay, xam nga maître El Hadj Diouf avocat la boo xamante ni day manigancé, du ma gëm ay waxam. Am naa droit boobu, kooku sama droit la man. Parce que maître El Hadj Diouf su ñëwee procureur bi moo ne amul temps bu muy xoolee loolu, bu fekkee ni procureur bee ko def tegul ci yoon, loolu na leer. Muy benn accès.
Kon foofu tamit manigance la.
Non, dama ne.
Non, bu fekkee maître day manigancé, kon procureur day manigancé.
Waaw, bu fekkee ni procureur bi moo ko def, loolu bokkul ci droit te manigance la, bokku ci. Te jàpp ma ni man maître El Hadj Diouf li mu wax nekkul loo xamante ni lu may gëm la. Parce que du ma gëm, non, du ma gëm ay waxam.
En tant que avocat.
Du ma gëm ay waxam. Maître El Hadj Diouf, du ma gëm ay waxam. Parce que kiliyaanam la yor, ah, nu mu xoolee ba jaxase mbir yi da koy def. Du ma gëm ay waxam. Te damaa jàpp ni en tant que procureur nga jàng fi nga war a jàngee, mel ni nga war a mel, nga ñëw ñu jox la dossier, nga ne amoo jot pour di ko xool. Ñoom ana seen droit boobu ñoom? Waaw, man mii simple, man kese mi nii. Bi ma jàppee kese, maa xam Diallo ne day wàcc ci suuf dem yoonam. Maa xam def na ko, maa xam Diallo, mais dañoo bañ. Dañ ne ko da ñuy àtte, da ñuy enquête lañ ko wax.
Est-ce que demuloon ci dossier yu ëpp importance?
Parce que li may wax non, li may wax Ah.
Non, est-ce que demuloon ci ay dossiers yu ëpp importance sa dossier?
Ndax suñ dossier.
Dama ne est-ce que demuloon lëñbëti ay dossiers yu ëpp importance sa dossier?
Waaye Ban yéen dossier? Ma ne dossier dossier la. Dossier yëpp dossier la. Ak nu mu mënti mel nag dossier la. Cheikh, gars yi nan bàyyi caaxaan yi. Caaxaan baaxul. Yii ñuy def ci réew mi, giñ naa ko ci Yàlla, dañuy wax rek. Mais réew mi na mu war a doxee mi ngi koy doxee. Te it li ñu bëgg ñun mooy réew mi ñu teg ko ci axe yu leer. Parce que gis-gis boobu lañ amoon. Te gars yi ñu ngi ci kawam, ñu ngi jëm ci loolu. Nanu bàyyi, waaw, non, ñu ngi jëm ci kawam. Loolu moom ñu ngi ci jëm. Kii di président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, liggéey bi ñuy liggéey, liggéey bu mucc ayib la. Xëy na nag ku mu neex nga gëmm say bët ne gisuma.
Dañuy liggéey.
Ñu ngi liggéey bu baax.
Ok, dinañ ci ñëw parce que am na pàcc boo xam ne dañ ko jagleel, mais tey en tant que koo xamante ne avocat la, ne serait-ce pour le respect du corporatisme, est-ce que doo ko jox présomption de bonne foi, maanaam gëm li mu wax, parce que moo la ëpp mainmise ci dossier bi, te bu fekkoon ne li mu wax amut, procureur force day seetaan déclaration maître El Hadji Diouf, déggoo ba tey mu ñoom ñu wax ci.
Waaw, léegi lan moo tax nga bëgg a nangul El Hadj Diouf te mënoo nangul procureur bi?
Dama gisul ku ko weddi.
Ah.
Dama gisul.
Ndax weddiwu ko rek parce que procureur bi amul jotam di tontonteeg moom.
Léegi El Hadji Diouf am na jot di wax li amul.
Waaw, parce que moom dafa am jot boobu. Jot la am moo tax muy taxaw di wax loolu. El Hadj Diouf dafa am jot moo waral mu taxaw di wax lu ko toll ni procureur nga ne amul jot pour bu muy téye ab dossier di ko jan. Loolu gëmuma ko, amul, day manigancé. El Hadj Diouf day manigancé, amul. Lii man maa la ko wax. Moo tax amul, moom amul jotam pour di ko tontu. Procureur amul jotam pour di tontu El Hadj Diouf.
Ok, Diomaye da doon wax ne bés bu ñëwee pouvoir day dagg cordon ombilical bi nga xamante dafa am diggante procureur ak ki nga xamante ne moom mooy ministre de la justice. Ba tey maître El Hadji Diouf ca la mu wax boo ci dossier Alioune Sall bi, gis na ne juge bi da doon xaar procureur pour mën a wax dañuy nangu caution bi am déet. Est-ce que dans un pays sérieux droit noonu la war a mën a doxee, wala yoon wala loi?
Waa, xam nga loi, nit ki kenn ku ci nekk am nga benn pouvoir bi. Procureur am na pouvoir bu ko Yàlla may. Boo xam dañ ko koy accepter, nangul ko ko. Kooku moom rek loolu ay kiiwam la, moom moo ko moom. Comme la dafa am loo xamante ni dañuy toll ci diin dossier yoo xamante ni buñ ci tolloo, kooku procureur moo am sañ-sañ dut ci baaraam. Keneen amul sañ-sañ pour di ci dut baaraam. Kenn amul sañ-sañ pour dut ci baaraam.
Mais aucun texte ne donne le procureur pour le juge pour mu xaar procureur pour accepter li nga xam mooy cautionnement bi. Loolu juge bi, c'est la prérogative du juge.
Waaw, mais dama ne procureur bi moom am na doole boobu pour def loolu. Comme question bi nga ma dama ne la procureur bi am na doole pour def loolu.
Pour ñu xaar ko ndax dañuy valider cautionnement bi.
Wala duñ ko valider.
Mais loolu benn loi bindu ko.
Ah.
Selon maître El Hadji Diouf, loolu binduñ ko ci benn loi.
Ñoom ñi jàng loi boobu, ñoom xëy na ñoom jàng nañ droit boobu, ñoom bu dee ñoom la. Ñoom seen bopp. Am na lu tax mu def loolu. Xëy xëy rek di ko def wala mu jékki-jékki di ko def ci yaama neex nii.
Est-ce que du une mainmise politique?
Ah non, du politique. C'est que ba bàyyi nan bàyyi wax waxi politique. Politique amul fii. Gis nga réew mi. C'est que benn affaire moo am, dañu jàpp ni rek réew mi ci politique. Gis nga politique. Nekkatuñu ci axe politique.
Ci ban axe?
Pare nañ ci, ñu ngi ci axe boo xam pour defar réew mi. Keneen ku am sa problème, demal nga lijjanti ko ak justice. Loolu mooy dëgg. Yii ñuy wax nii ay waxi naxa sandang la. Gars yi fi nekk ñu ngi liggéey liggéey bu am solo laa la wax.
Ok.
Waaw.
Mais lii yëpp pour mu dañ, pour ñu jóge ci maanaam di xaar ab dossier ju ne ñu juge bi nee na procureur lay xaar pour ñu dañ ci, est-ce que jotul la Diomaye waxoon, moom moo ko waxoon, day génne Conseil supérieur de la magistrature, bu ci génnoon, est-ce que yii yëpp duñ ci génn?
Waaw, mais jamaay na da ngay xam ne bi ñu koy bi muy wax loolu, bëggoon na ko moom bëggoon na ko. Mais koo xam dañu téye sa loxo ne da nga doo dem, doo ci génn.
Kan moo ko def?
Ah, bari na magistrat yi bëgguñu ko, bëgguñu mu dem, daf ci war a bokk.
Moom nga d'accord.
Mais c'est normal, c'est normal. Ah, c'est normal, man de loolu laa jàpp.
Ok, am na solo, am na solo bu baax a baax. Dañuy waxtaane waat beneen ponk bu ñeel li nga xamante ne mooy sur le marché de l'UEMOA.